Yoonu tool si démbi réew mi, ànd seeg waay démbi réew mi ak suñu maam kokkaliko sabu ganaar ga. Maam jog dem wanag ba, xappoo ndox, ñëw sol yérem, toog ci derem. Gannaaw salaatu gi, maam fëgg waay kër ga, ñëpp jóg waajal, ñëw war a dem jàkk ja. Dem nañ. Gannaaw bañ jullee ba pare, maam des fa. Yenn si xale yi ñi ngi ca fase da sang ñam ñu tëddaale. Gannaaw ba nga xamee ni bëtënge wuy wuyal, maam yegsi fëgg, ñu génne fas wa, daal di takk, teg machine ya. Maam dellu sa njaawaan ga. Gannaaw 7 heures jot na nag, maam xewlu ba pare, daal di nag dugg néegam, sol faaru mbaamam, sol tengaadaam ak daldi koretem, départ wutali tool ya. Maam mbaggam ndeyjoor bam mu ngi ca wekk semmiñ, loxom ndeyjoor bam mu ngi ca yore jaase. Ngëb si nag boole ko benn soox-soox yi leer, wutali àll ba. Cuy maam ñam njëkka romb, jaageen jëf. Waaw kay, jàmmalante bi. Ñi nga xam ne nag seen tool dañ sës si yoon yi, ñu dégg maam, na ngeen def, jaageen jëf, na ngeen bàyyi xel yoon yi si njiyeef gi ak xotteef gi, te ngeen bàyyi xel digaloo yi, ndax kat ñi ko goroon tool ya dem nañ, ñun ñoo fi des. Na ngeen si bàyyi xel, bu leen si xaccoo mukk, bu leen si xiiroo, bu leen si ŋaayoo. Yéen ñëpp bi ngeen wàccee si dëkk bi ngeen jëm siyaat. Coy maam, ba beneen incha Allah ñu seetiyaat maam si yoonu tool, xande seeg waaye démbi réew mi. Maam, ba beneen incha Allah.